Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees, ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw bu nu sante Yàlla, julli ci yonantam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaare, di leen baalu àq tey baalu àq ñëpp, di ñaan Yàlla di defal jàmm fu nu mën a nekk. Dellu si nañ seen jataay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ci xarale gi. Ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng, Touba 28 Minam Dekko. Mbokk yi, tey taxaw seetlu bi mi ngi jëm ci Serigne Habib Sy moom Alhaaji Abdoul Aziz Sy moom Alhaaji Malick Sy. Bala maa dikk ci taxaw seetlu bi nag, ma indil leen fi beneen xabaar. Mooy waxoon naa leen fii ne leen soxna Ndate Cissé dafay dem ca Dubaay di fa def concours alxuraan. Yàlla def na mu ñibbisi talaata la 11 bii la ñibbisi, war a agsi fii ci Touba alxamis. Ñu war koo teeru teeru boo xamante ni du ma wax ni buur, waaye neen ko teeru teeru boo xamante ni alxuraan day ci màggaay, ci daraja, ci teddaange. Noonu lañ fas yéene mobiliser ngir teeroo ko noonu. Bi mu fiy jóge nag, mi ngi juyoog rakkam ju tudd Serigne Modou Mbacke, moom it mu jëm concours alxuraan fële nga xam ne moo di Kawet. Concours boobu concours international la, nga xam ne ñoom ñaar dañoo juyoo, kii di indi ndam li, kee di wuti ndam. Yàlla na ndamam jik ko muy soxna Ndate te jig waa Sénégal. Sëriñ Modou Mbacke mii di dem, yàlla na ko Yàlla def mu indiwaat ndam te indi ko fii ci Sénégal, rawatina Touba. Touba nag, wax dëgg Yàlla, àdduna bépp da war nañ leen a félicité de. 2022 bii de moom, wax dëgg ci Yàlla, yaakaar naa ne ndam li ñëw na de. Maanaam lii lépp Sëriñ Muntaxa mu baax mi waxoon na ko. Sëñ Touba it ku nekk xam na alxuraan ni ko Yàlla defal jagle goo xamante ni gaw ma ne kenn fekk na ko ci. Ñu ñaan rek yi ndam yi mag ñi fi juuxat alxuraan téye ko fi ba xale yi fekk ko fi di ko def fa alxuraan, béréb yi alxuraan jóge gën faa wàcce, gën faa jege, ñuy concours ak ñoom ku dàq jàng alxuraan, ku leen ko gën a man, xale yi di ko jël yu toll ci 10 at ak 14 at, 16. Yal na Yàlla jigal leen. Ñu dellu si ci Sëriñ Habib Sy mi nga xam ne danoo dégg mu wax ne dañ ko seetaan ci jamonoy burtu bi, mu wax fa ay kàddu yoo xamante ni dafa ñëwoon ci fi ñuy defee burdu bi. Moom sax wax na la ko fa indi, nee na Sëriñ Mbay Abdou Aziz moo ko woone ko dama bëgg nga ñëw waxtaan ci burdu bi te ñëw ci jàkka ji, nga ñëw fi wax def fi waxtaan. Mu ñëwoon fa nag di waxtaan ak i taalibeem ak njabootam ca néegub Yàlla ba, wa annal masajida lillahi fala tad'u ma'a llahi ahada. Mu yëkkati fa ay kàddu yoo xamante ni nag kàddu yooyu xaw na def lënt ci nit ñi, yóbbe na nit ñi sax ak ñaaw njortu ci loo xamante ni xamuñu ca dara. Kàddu yooyu nag, ginnaaw ba mu yëkkatiwaat yeneen kàddu yuy leeral kàddu yooyu, te fekk na ñun jullit du def lu mu dégg rek ne tell ne damm na. Jullit dafa am ku muy déglu. Jullit ku muy déglu mooy Yàlla sun Borom tabaaraka wa taala. Jullit ku muy xaar mu ne ko nii la ñuy jëfe mooy yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñun ñi nga xam ne ñoo di ay murit, ñu tegaat ci Sëñ Tuubaa di ko déglu. Jàpp naa ko am kilifa nag doo gàggantikoo ci mbedd, doo dégg ci mbedd. Alxuraan daa wax ne buñ leen indilee xabaar, na ngeen vérifier xabaar ba ba xam ki leen ko indil wér na wala faasix la wala lu mu doon. Boo ko vérifier bu baax a baax, di nga xam ne yonente bi salaa salaam tegal na ci ne bu ngeen déggatee kàddu goo xam ne nit dafa wax kàddu mu jaaxal leen te kàddu ga taxut mu jub ci yéen, na ngeen ko taawil 70 taawil wala 700 taawil, te taawil yépp na doon yu rafet. Na ngeen wax ne kii de xañ na lii daf fee juum, wala ngeen ne fii de xañ na làmmañam a setut ni làmmañu Saaliw, wala boo xañ na kii lim ci jublu woon du lii. Na ngeen ko taawil na mu gën a rafete. Nee na bu ngeen ko taawilee nag ba mu taawil ba nga xam ne wax ji daal nii la tëdde, na ngeen ñaanal kooka. Bu fekkee ne wax ju ñaan njéggal la, ngeen ñaanal ko njéggal, Yàlla defal ko ko. Bu dee wax joo xamante ni ju jar laabire la, ngeen laabire ceeg moom, waaye bu leen ko jàppe mukk wax ju ñaaw.
Sëñ Tuubaa di waxaat ca nax ju ne am na benn waay boo xamante ni dafa romb benn waay di ko gaaruwaale, di ko yekk lu mel ni xame, di ko wax ba ñi toogoon ak moom ne ko yow, wala ñi ko romb ne ko doo tontu kii, doo wax ak kii. Mu ne leen ah, kii de waxuma. Nee na xam naa ne wax na ma, waaye man lay waxal, waaye damaa def wax fu ax fu mooy dama ko dégg, ma xam ne man la, ma jéggal ko jéggal loo xam ne topp ma ko dara. Nit ku baax noonu la war di def. Wax ja nag xam naa ne mujj na am borom, ndax ñi ëpp ci ñi ko doon tontu wala ñi doon wax ci wax jooja ay taalibe la ñuy wuyoo, taalibe Sëñ Tuubaa. Moom it bi muy leeralaat wax ji foofa la ko jëmee, ndax gis na ni ñi ëpp bu ñu ko doon tontu foofu lañ ko tontu. Ca biir wax ja dafa waxoon ne yéen ñi nga xam ne yéenay njabootam, na ngeen xam ne boo ku nekk xam na kala man, coow lee bari rek, waaye ku nekk xam na kala man. Waxaat ci biir kàddu yi ne borom caq day moyu borom baatu neen. Daal di yëkkatiwaat ca kàddu yi ne damay wax Abdou Aziz Mbaye ne leen xale yi nga xam ne dañ leen di roy, fu ma taseeg ñoom dama leen di wax ne leen xaside Alaaji Maalik yi doy, bu leen maslaa ak leneen di dugal waane ak bëgg lu neex ba ngeen di dugg ci leneen, de leen jàng xaside Alaaji Maalik yi. Wax jooju nag nit ñi jël ko, ñenn ñi ŋawte ŋawtee ko, ñenn ñi yóbbu ko fu nekk, ba Yàlla dogal ci bisu gàmm gi Sëriñ Moodu Mbakke moom Sëriñ Baara Doli benn association bu muy def boo xam da ciy taxawu mag ñi ak di dundal kóllëre gi relation yi mag ñi baax ñi amoon. Mu sol aw dàllam fii ànd ak ñenn ci njaboot gi dem Thiénaba siyaare fa, jóge fa dem Tiwaawan. Xam naa jombut demaat na yeneen béréb, waaye doon dem di leen ndokkeel ci bisu gàmm gi. Bi mu demee Alaaji ab Sëriñ Abdu Sëriñ Habib Sy mi ne ko am na fi wax joo xamante ni dama ko doon waxtaan, wax ja nag am na ñu bari ñu ko jël ŋawte ŋawte, waaye man sama diggante kër Sëñ Tuubaa ci ñi fa Alaaji Abdu Si njëkk yóbbu ca laa bokk. Ba may yóbbu dama jaaral kër Sëñ Mor Mbay Siise, ma jaar fekk fa sama turandoo bàyyi wan nan ma ko sax, siyaare naa ko, ñu juñ saafonte. Léegi nelaw na, yal na ko Yàlla jéggal, yóbbu ko àjjana firdaws. Nee na beneen ba ca des bi mu fiy demaat Tuubaa, koo xamante wëllëreem la, nee na sax dem na fa ba jataayoo ak Sëñ Abdu Laat, jataayoo nag Sëñ Abdu Xaadir, jataayoo nag Sëriñ Soyibu. Yooyu yëpp muy wax alaaxa bu dox ak relation bu dox ci diggante bi, te loola daf ko faa fekk, du lu mu fa jëmbat, du lu mu fa kii. Nee na ba fu mujj sama wëllërewu ma woo ne ma dama bëgg ànd ak yow dem ca kër Sëriñ Saaliw. Nee na ma daan ne ko loolu de maa lay yóbbu. Nee na ma téléphoné Sëriñ Soyibu Siise ne ko damay ñëw. Sëriñ Soyibu ne ko jëw. Nee na bi ma dikkee fekk naa sëriñ bi yaram wi xaw a sutante, gis ñu koy siyaare di ko jox xaalis sax. Nee na xaalis bu ñu ko jox mu wocc noonu. May wax ñii de ku ragalut Yàlla sa affaire dina baax. Yooyu kàddu moo ko rotal. Mu ne ko nag man foofa duma fa wax lu ñaaw, ndax xàmme naa du ma wax loo xamante ni lu rafetul la ak lu ñaaw, kon lu rafet rek laay wax. Fekk na sëñ Modou sax nee na mel na ni déggul woon kàddu yooyu, ndax jàpp ma ne ñoom am nañ jot ak déglu kàddu yooyu. Loola mu wax ko ne ba muy jeexal mu ne man fii gàmmu xam nañ ne damay woo ay murit ñu jóge Mbuur, Buubu Ngom boole ko Abdou Si, ne leen dee leen jàng xaside maam borom Tuubaa yi, dee leen ko boole sala allah, dee leen ko jàngaale fii ngeen di àndandoo. Nee na loolu dama koy def te Yàlla rek laa koy seereel. Kon bu nit ñi dikkee di wax wax ju ñaaw ji ak di ko xalaat, man lu ñaaw du jóge ci man, du ma ko wax, du ma ko def. Kon daa di ñaan Yàlla ne Yàlla na nu Yàlla musal ñi nu topp ne dañoo topp te gëmunu nu. Loolu nag lu doy waar la. Wax ji nag boo ko dee jàngat xam ne wax dëgg Yàlla moom man de jàngat gi li may njëkk a wax sama kàddu, wallaahi sim ku ma sopp la, ku ma ëmbal ak cofeel la, ku ma yéene jàmm la, koo xamante ni ni may ñaanale sama bopp di ko ñaanale ñu baax ñi may topp ni laa koy ñaanale moom. Ndax gëm naa ne discours am bii du ren laa ko dégg, ba tey dégg naa buy wax sax day nuyu kilifa yi, Alaaji Abdou, yaakaar naa ne Bécaye Mbaye dem na fa yeneen waxtaan yu yàgg yoo xamante ni da ngay yëg ne ku am kilifa la, koo xam ne nanguwut woon a feeñ. Lii ñëw en public nii, yaakaar naa ne jot gum ci jot ndigal la moo tax mu koy def, waaye fa muy bokkatu moom ak fa muy làqatu daanaka ku dégg kàddoom sax nga gën a yomb ci nga gis ko wala nga taseeg moom. Kon nag wax ji wax dëgg Yàlla Dañuy wax rek ne wax la joo xamante ni seytaane moom moo dul bàyyi kenn, waaye ku xool moom mi ci ñem ak dëggam ak Sénégal lim ko jaral ak li ko liberté jaral ak li ko dëgg jaral, dëgg Yàlla, jàpp naa ne kàddu yi muy jëg di ko yëkkati, di ko janloog buur, di ko wax, di ko buur bu am kàttan, am doole te seetu ci kenn, loolu jàpp naa ne kon doo ragal keneen. Moo tax nit ki tamit du tef wax ju jub jubul, wax ja xaw a dëng ci moom, mu ne man lan ci jublu. Déedéet, loolu nit ku baax day wax, buñ ko waxee, bu déggee wax ju rafet wax, day wax ne jii de man wax nu ma, ah man kay lii kenn ñemewu ma ko. Waaye wax joo xamante ni juunu na rek, suñ ko waxee yow nga moomale ko sa bopp ne man lan ko wax, loolu it du xam-xam, du xalaat bu gudd tamit. Wax da ngay seet la gën a rafet nga di ko jël di ko moomale sa bopp, waaye doo jël wax joo xamante ni ko ko moom. Ginnaaw wax ji nag moo ko waxoon, firil na ko boppam. Xañ na dëgg la, bokk na ci Sëñ Tuubaa li muy jàngale ne seexu tarbiya wala seexu tarbiya buy wax, balaaxa bi war a am ci waxam, warut wax seexu tarbiya warut wax ba noppi ñuy laaj lan la bëggoon a wax wala li mu wax. Loolu Sëñ Tuubaa da koy jàngale ci toujours ci kii. Kon nag moom ñi ngi koy ñaanal. Ñi ci doon wax wax joo xamante ni kii tamit, ñi ngi leen di sàkkul njëggal, ndax wax ja ginnaaw firi na ko ne loolu du mbiram, jëmalewu ko woon foofa. Kon loolu it ña ko jëmale woon fu mu ko jëmalewut luum la. Te wax jiit yaakaar naa kenn waru koo gën a dégg borom, kenn waru koo xanam borom. Nii la ko firee, ni mu ko firee nag, wax dëgg Yàlla noonu lañ ko war a jàppee. Waaw, beneen bi ma ci teg nag, ñoom ñii la Abdul Wadoud waxoon ne ñoom ñooma, ñoom wàllu yi, ñoom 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 la, ñun ñun la. Wax na ci biir ba wax ca ñoo xamante ni man mën naa caa moomale sama taalibe yi la ci moom. Ñi nu topp te gëmunu, kon nañ leen topp te Yàlla rek tax, ñuy xool ñoom fan lan àgg, nan lan jëm, ñu àndandoog ñoom, waaye bañ a nekk di ruube ci biir. Loolu du sunu waru gar, du sunu mbir. Ku bëgg a defaru da ngay xool luy defar nga nekk ca. Ñu ngi yemale fii kàddu gi, di ñaan Yàlla nanu Yàlla may mujj gu rafet, te may nu wérug yaram, te may nu wërsëg wu yaatu. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.